Sëñ bu nag Franc tiital la de.
Franc kenn musu koo fóon ci lex. Biisu. Maa ngi lay wax lu garaaw.
Mais buur tamit mi ngi bëre combat pièce.
Waaw gaaw.
Man j'aimerais bien ñu xam ñu xam combat.
Ah, baax na.
Gis nga combat dëgg la, li fi jote am yëpp xale yi ñoo daan mag ñi.
Waa 15 victoires successives de du yomb.
Ah, baax na daal avec Eumeu Sène.
Du yomb de. D'habitude sur les 14 victoires ñi ko am ñëpp am nañ benn Franc.
Modou Xarañ Lo moo fi mës a def loolu, je crois. Teg la fi 15 combats yi, 15 victoires yi.
Ah.
Ñu ko mës a def ñëpp, bi ñu demee ba 15 16 yi dañuy am défaite ci li ma jàpp. Mais dafa am lu ma bëgg a lancer mooy
Mooy lan du?
gis nga làmb, mën ngaa daan maas, maas daan buur géwal, te làmb noonu la tëddee sax. Eumeu Sène moo daan Balla Gaye, Balla Gaye moo daan Modou Lo,
Waaw. Waaw.
Modou Lo digganteem ak Tapha Tine bëree guñu ñoom ñaar. Sénégal ñu ngi koy coow. Bu Modou Lo bëree noonu Tapha Tine tey, Tapha Tine daan ko, te pourtant Tapha Tine bu boobaa Balla Gaye koy daan.
Waaw. Lamb.
Dama bëgg souligner foofu ne làmb day dem.
Mais dama gis ne waa Parcelles yi bëgg nañ ja, xam naa bëgg nañ Balla Gaye jamono ji de. Xaw ma dañu jàpp ne que nag Balla Gaye
Waa Parcelles ñoo bëgg kan?
Balla Gaye.
daf mel dañoo jàpp nooy na, jot na, bëgg nañ ko de.
Modou Xarañ Lo, Balla Gaye.
Ah, yoon amateur yi nag kenn xamul luñ bëgg.
Déet, du amateur yi de.
Ah, ñan ñoo ko bëgg?
Comme gis nañu Balla Gaye di barki dem daanu avec la manière, dañ ñaan jot na ne ci Modou barkeelu ragg ginnaawam.
Du yeggale.
Ma ji sa waxtu jeex na yow tamit nga topp yu neex yi rek.
Waa xar du daaneel, xar du daaneel nag sëñ bu.
Da nga commencé bëgg làmb léegi ma jigéen.
Mais nu may def, c'est en forgeant que l'on devient forgeron.
Oui, forgeron, oui,
Frère, quand même, je peux rien, hein.
vraiment vrai.
Waaw, pikiir nga ma, pikiir ngeen ma dose bi, je peux rien, hein, damay kii rek.
Oui, c'est vraiment dommage hein. Mboto ca
Yeggale.
Franc Eumeu Sène combat la bu ko nit ñi minimiser.
Combat la. Kenn du ko minimiser.
La ma waxoon ca Siteu Balla Gaye 2 laay waxaat. Eumeu Sène am na pexe yi daan Franc, waaye Franc am na pexe yi daan Eumeu Sène. Dama ne su Franc daanee Eumeu Sène, ma gëm ni Franc képp ku mu jàkkaarlool ci làmb jamono jii, ci grand yeeg petit yeeg ñëpp dalay bu boobaa di nga wuti leneen.
Sa lay da lay lekk lekk. Mais yow léegi dis-moi, nan ngay bëri, nan ngay yebee Eumeu Sène ci combat bi?
Jeena ba ja mu ngi soog a ñëw di jeena ba ja bopp te gisuma ko sama
Mais
Jërë ba yow namoon nañ la de, sister, ma cousine d'amour.
jarbaat.
Eumeu Sène wane na ni mu war a bëre,
Wane na
mooy am njaay joxal Jóob lay bëre ak Franc, foofu mu xeex ak Franc.
xeex.
Waaw.
Waaw, xeex moom mënul ñàkk, xeex moom mënul ñàkk ba mu fàtte.
Waaye man damay ragal mu xeex ak Franc, Franc xeexloo ko ci kaw mu jël suuf bi.
Waaw.
Waaw, mu waaw, piège bi foofu la.
Te Eumeu Sène mi ngi bëre combat boo xamante ne dama ne
Foofu la piège bi nekk.
Eumeu Sène ki muy bëreel moo ko ëpp doole, nañ ko ko wax, xam na ko, jaratu ko, parce que bokkul bu ñu doon xool tey ci Asie. Eumeu Sène Franc da koy may doole jamono jii nii. Mais dama ne la bu ñu xeexee wure bi, Eumeu Sène bu ñu jàppantee damay ragal Franc nax mooy da koy xeexloo si kaw mu jël suuf bi.
Ah, ilaha illallah, bi combat.
Gis nga Eumeu Sène na mu bëre woon ak Balla Gaye 2 deuxième combat bi, dañoo xeex ba jaxasoo ñoom ñaar, am na ñu mel. Balla Gaye jël mbot ba di dem di yóbbu, Eumeu Sène rocceeku wër ko nomb. Ma ji Eumeu Sène am na ay qualité bëre, am na potentiel ci làmb ji. Eumeu Sène
Monsieur Abdul mere na la.
ñoom Moussa Abdoul garaaw lu mu wax baax na.
Déedéet, Dudu xamul dara léegi.
Mu ne
Dudu xamul dara léegi. Mere nañ la yow, yeggali.
Li may wax c'est juste, c'est normal. Muy Eumeu Sène, Franc mu ko ëpp doole, loolu amul lu ñuy siy xalaat.
Ah waaw, dafa leer.
Mais gis nga Franc ëppul bëre Eumeu Sène. Man làmb laa fi nekkal, ñëpp laa faral.
Dëgg la.
Mais na Eumeu Sène moytu xale bi, parce que bëre du xale bi bis bu demee ba maintenir ko ci une minute, ma xam ni làmb ji nii mën naa Eumeu Sène mën na détourner làmb ji, parce que bëre du Franc moo jara téye.
Waaw.
Su arbitre sifflé, Franc na muy engagé, looloo jafe téye.
Ba pare est-ce que dina mën a dem ci durée bi aussi, longue durée?
Mais mën na ko, Xam nga bërëdu Sa Thiès.
Ak Eumeu.
Bërëdu Sa Thiès noonu la mel ni Franc di jógee, mais bokkuñu qualité bëre. Mais bu arbitre sifflé, bu poussé njaaj yi rek day dox sa kaw. Te Eumeu Sène nag du nit boobu noonu ñuy fekk fu ñu taxaw naan ko puusal. La ko Tapha Tine waxoon. Tapha Tine bi mu ko waxee loolu am na lu mu gis de, mooy su ma nelee puusal da ngay puus. Bi Tapha Tine ñëwee moom moo mujj puus. Attention. Waaye Franc dafa nekk ci yoon di borom mi jamono.
Mbër bu mag daal mbër bu ndaw ko fi jële.
Waaw, te loolu jamono ji gis nañ ko. En tout cas ma ji combat bu neex la.
Combat bu neex la de.
Problème yi mi ngi ci ñaari camp yëpp.
Ah, Ibra nee na baal ma.
Ñoom ñaar.
Nee na grand bour Eumeu Sène a l'habitude de dire que ni ñu ma daan Franc daanu leen, mais est-ce que Eumeu ñu mu daan ñoo mën Franc?
Jàpp ma lool de. Pour dire vrai. Xaw ma nag bañ cay toll. Wala ca moment yi muy bëree ak ñoom. Peut-être que moment yooyu. Mën nga ni Balla Gaye 2 bi ni mu tolloon ci jamono boobu. Wala peut-être que Gris Bordeaux ca na mu tolloon ci jamono boobu.
Léegi Nixon Pungura nee na buur li demande nationale la, discours njaago yi lañu soxla.
Waaw, ñoom xam naa dinañu génn def discours du yàgg ah. Ndax ñoom d'habitude seen discours mën naa ko daan tekki. Donc maa ngi leen di xaar troupe théâtrale ma njaako yooyu dëkk Parcelle.
Ay waay.
Bu soobee Yàlla war nañu def discours adressé ko à la nation, adressé ko à toute la communauté Mandiack.
Casamance.
Naa la ama seen fa mu dëkk ca Badiane ak Guinée Bissau jéggi dox la.
Ndeysaan.
Waaw, jéggi dox.
Te Yàlla.
Ñoom ko dama wax ni seeni bokk daje. Ama seen ay bokkam. Tey boo duggoon Guinée Bissau kenn ëpp ko fa ay bokk. Franck boo duggoon Casamance kenn ëpp ko fa ay bokk. Gis nga les Joola ak les Mandiack mën nañu wax ne que benn xeet la rek. Donc pour man Franck da doon làmb rek, jàpp ma ni peut-être que da ko def d'une façon pour xëj na yëkkati aw xeetam wala nangam ak nangam. Ama seen li moom ci supporteru Mandiack kenn xamul nu mu toll.
Ndeysaan.
Donc pour man làmb la rek ah. Donc incha allah dinaa leen présenter discours Mandiack yi ndaw soosu bu génnee ba ne bërëm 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 bu tàkk la mu njaak waa bu soobee Yàlla dinaa ko tekki.
No, no.
Kon bërëm bërëm moom la ñuy xaar bu soobee Yàlla.
Astafurlah, du c'est bon.
Ma ji di nuyu ñëpp rek,
Alassane Kane.
Waaw.
di ziyaaraat ñëpp, di nuyu Maguette Meng. Démb dama dajeeg moom, kenn la ci ñiy commentaire, dama dajeeg moom stade.
Ah, macha Allah.
Moom nekkate Mauritanie la nekkoon. Démb mi ñuy bëggee waa Bprod Média yëpp.
Ndeysaan.
Ah, macha Allah, bëgg nañ ko.
Ndeysaan démb bi ñuy gisantee moom woo sax xaw ma ko, mu ne man la Maguette Meng mi commentaire ci seen commentaire yi.
Ndeysaan.
Ah, macha Allah.
Nee na dafa am benn rakkam buy bëre suba ci mardi gi stade, moo tax mu ñëw.
Ah, nu mu tudd?
Xaw ma sax boobu maa ngi ko doon laaj, mais jàpp ma sax ki mu wax na la tudd.
Xamoo. Ok.
Mbër mi ñu ma tuddee dóor war nga invité Bour Gueweul, xale bu mën a bëre, waaw, moo la tuddee boobu un grand champion.
Yow
Buur Géwél.
Waaw waaw waaw, sunu mbër la Bour Gueweul.
Ah, kooku moom sunu mbër la moom. Yow ko kañ lay bëre? Dañuy dem.
Man nee naa ko promoteur daal ku may jàppale bu soobee Yàlla mooy que na nga ma jàppale daal.
Dañuy dem. Dañuy dem. Buur Géwél la tudde boppam.
Waaw waaw, Bour Gueweul tuddee boppam.
Ndaw mbër bu bëri affaire.
Kii mu ne Bour Franc war na livrer di bi cochon. Ah,
Mu ne?
nee na nañ mooy livrer di bi cochon. Waaw, man day mbaam bu màgget rek laay bañ.
Déet.
Un petit cochon de lait là, j'espère que ça fera un peu l'affaire.
Maguette ñi koy ziar bu baax a baax.
Baax na daal.
Maji moom mi nga xamante ne démb daje nañu suñu soppee Maguette Meng, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy béggee.
Nee na moom Mauritanie la nekk, waaye ñu ngi nuyu waa Mauritanie yëpp yëpp yëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel. Ñoom heure bi, heure bu daan jot bu émission bi di commencé dañuy toog xaar ko 20 heures. Waa Mauritanie yëpp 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 ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel.
Ndeysaan, ndeysaan. Aywa, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Waa Mauritanie béggee nañ leen.
Waa Gambie bàyyiwuñu fenn, ñëpp ñu ngi leen di ziar daal. Maji di ñaanal waay dawlu yi Yàlla yërëm leen taxare leen àjjana,
Amiin yaa rabbi.
Lamine Ngom daal nee naa ko daal li ma koy ñaan,
ñu nekk ci hôpital yi.
Waaw.
Lamine Ngom champion ca Gambia, nee naa ko l'équipe de Bprod Média nag xanaa war na ñëw mos sax benn VSD Gambie.
Ah, normalement.
Ah, nañu jëlal nag ah ca penc mi xool nag ñu bàyyeekoo fii nag dem ca Gambian People def fa vendredi, samedi, dimanche, jaar kër Ndeene mu Pape Diouf, ah jaar kër Lamine Ngom moom itamit doomu ndey Pape Diouf, ah yooyu dina ci baax ma ji du yàq dara.
Normalement. Waaw. Waaw, dem def fa sunu émission. Normalement. Bu baax a baax.
Maguette dafa mel ni bind na tur bi Mamke la tudd, dafa mel ni mbër bi.
Mbër bi. Mam Kee. Ah, nañ ko bàyyi xel Mam Kee, ah.
Waaw, dafa mel ni moom la Mamke, dafa mel ni suba lay bëre.
Xaar bind ko balaa Maam kay moom dañ koy reporter.
Maguette. Waaw, Maguette.
Non, dañ koy
Mais daal ñi ngi ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñooñu doon bàyyi xel, ñi ngi ñaanal waay dawlu yi, Yàlla yërëm leen, taxale leen àjjana. Ñi nekk si hôpital, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñoom liñ indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di nuyu suma rakk, suma xarit Waly Ami Kilin, moom mi nga xamante ni day def nettoyage.
Waaw, xale bu am jom.
Fi mu ne nii mi ngi koy waajal màggal Tuuba bi. Képp koo xamante ni sa kër am na ay jafe-jafe, boo ko woowee ci numéro am di nga ko jot, ñu nettoyé la ko foo mënti ne. Képp koo xamante ne moquette nga yor wala ak lu mu mënti doon, oto bu poussière ak yooyu yëpp da koy defar, fauteuil, bàyyiwul dara. Waale Ami Kilin, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar, di ko ndokkeel maji, di ñaanal ñëpp jàmm, tawfiq ak taysiir.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo comme dab sëñ Buur.
Waaw, ma ci xanaa di jox gars yi rek di daje incha Allah mercredi bu neex Yàlla, fekk làmb ji gën a jege. Franck war na def open press suba mardi ca te stade municipal.
Démb lan nga waxoon Doudou? Mu ngi mel ni ku nekk géeju lan.
Géej la.
Géetu xaw ma géeju lan. Muy ëbbali loolu lu ma ko ree.
Xamatu sax la wax. Non, lii kenn mësu koo gis.
Léegi nga ne ba kañ?
Waaw, ba mercredi dina fekk open press yi jàll moo jëm ama seen.
Non, Mercredi est-ce que man moom xam naa absent ma seen day def.
Non, Franc mardi lay def suba.
Waaw, ma seen mercredi.
Waaye incha Allah on serait là, man ak Madji bu neex Yàlla.
Incha Allah.
Alors merci beaucoup chers internautes. Dieynaba Dia, ñu ngi lay bëggee bu baax, sista d'amour. Thierno Loum, yaa ngi soog a ñëw.
Thierno Loum man.
Thierno dafa dellu wala mu ngi fi?
Non, delloogul.
Thierno.
Dieynaba Dia nee na la tonton bu dama la bugga.
Maa la gun a buga suma jaar.
Bëgg nee na da
Maa la gun bugg.
Thierno Loum, foo ne woon ba heure bi passé? Thierno, yaa ngi noosé.
Dama tardé, da nga tardé kay Thierno Loum. Bàyyi heure bi naan dama tardé, xam nga ne tardé.
Thierno Xol bi neexul, xam nga ndeysaan bañkat la nag.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Mais noonu la nag quand même, c'est la loi du sport.
Thierno Daouda Fall, ndeysaan. Oh.
Defet a métti.
Ah mais c'est comme ça, c'est la loi du sport.
Yàlla baax na, courage frère, ñoo ngi sa ginnaaw, on compatit.
Pape Babacar njaxas bi. Waaw, fan nga dëkk? Wax ma foo dëkk rek incha Allah, wala nga jox ma sa numéro. Jëlal numéro commercial bi.
Waaw.
Jëlal numéro commercial bi.
Waay.
Maguette Meng, maam xel la tudd.
Ah ca kon ba mercredi incha Allah.
Waa Aïcha, merci beaucoup waa ahlu commentaire.
Maam xel na suba lay bëre, da nga maam xel.
Maam xel.
Waaw, mbëru Maguette bi.
Waaw, incha Allah dinañ ko.
Waa Mauritanie yëpp ñu ngi si ginnaawam.
Waaw, Mauritanie, ñun waa léegi Mauritanie lañ dëkk.
Galas borom Italie, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax moom it.
Ko bu baax a baax. Alors merci beaucoup waa ahlu commentaire, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kontaan nañ trop ci yéen. Ñu ngi leen di jox rendez-vous mercredi incha Allah ci beneen plateau. Nekk leen ci jàmm ak salaam d'ici là, au revoir.